Ba noppi nekk milliardaire, tey mu bëgg a attaquer les fonctionnaires milliardaires. Da nga jàpp ni incohérence la wala moom juge Dème moo comprendre?
Ah, lii fii Ousmane laal nag moom, ku fa mës a laal coow juddu na.
Mooy lan?
Moo lay wax ne moom du ñoom. Te ñoom du ñu Ousmane. Si lu si ëpp.
Ci naka nga koy expliquer loolu?
Mbirum tey bu Njaay laay njëkk ñëw. Peut-être émission boobu ba mu koy def, Pape Alé Niang la ko defaloon. Et si je ne me trompe pas, est-ce que nekkul woon samedi mag? 2STV.
2STV, oui.
Parce que boobu CREI yi la woon. Waaye ji fi nekkoon Macky kut ko kut bëgg a néewal doole ki nga xam ne moo di Tahibou Ndiaye. Ousmane bi mu wax boobu, lépp lu mu ci wax da ci am firnde. Parce que këru Tahibou Ndiaye dañuy ñëw saytu rek, xool, taxaw si porte bi, xayma ni kii am na taada, kër gi temps lay jar. Te kooku ba muy am këram moo ngi ko am ay années yu yàgg, te bi mu koy am comme ñii impôt wala keneen ak keneen noonu nga amee këram. Mais ba mu koy tabax da doon leb ngir tabax kër googu. Looloo tax Ousmane Sonko ne leen naam bu nekkee ne nit ki da ngeen ne am na nangam, dafa am lu koy firndeel. Jamono googu bi ñuy wax Tahibou Ndiaye, dañ ne am na ay hôtel ci yeneen dëkk, yeneen ak yooyu. Mais fépp fu ñu dem gisul. Demoon nañ ci benn dëkk sax, fekk fa ñu wër naan Tahibou Ndiaye nag, te benn xale lañ fa fekk ne kooku ba xale boobu dafa jaaxle woon. Demoon nañ ba ne Tahibou Ndiaye danaan fii ñu bëri boo leen bëggee dem si yenn dëkk, dem leen, boo leen demee si dëkk yooyu, loger leen si hôtel nangam, ñu ne hôtel boobu moo ko moom. Te France daal di xëddeem lañ ci génne woon xaalis yëpp amu ca. Parce que bi muy wax jamono googu, nekkul ne day défendre Tahibou Ndiaye comme un fonctionnaire milliardaire. Mais selon si nit ki mën na liggéey am. Waaye si procédure bi ñu jaar pour wax ne kii c'est un milliardaire wala si xaalis mu réew mi la ko jëlee, loolu amul woon. Foofu la woon Ousmane Sonko di wax. Maintenant, par rapport ak ci lu ñuy wax, moo di moo tax politique um Sénégal bu la ñuy rëccee abadan ñoo xam ne dootul baaxate. Mais Abdou Khadre, yow xam nga ne nguuru Macky Sall, nguuru Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñoo fi créé millionnaire ak milliardaire.
Waaw, oui, absolument.
Mais léegi ñun ñu bëri gis nañ si ñoom ñu ne ñu daaw amuñu woon, waaye ren am nañ. Xam nga neewuñu nit ki waroo nekk milliardaire.
Non.
Neewuñu ne nit ki waroo nekk millionnaire. Neewuñu nit ki war nga waroo am kër bu ne nangam. Mais un DG buy gagné 4 millions, mu dem banque leb ji. Banque lebal ko, mu am terrain tabax jëm kaw, di fay. Mais kooku mën na ko bañ a.
Non, non.
Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu la tabaxee këram. Est-ce que da ngay tax ne milliardaire? Te dafa yore woon bor bi mu ñëw. Loolu kenn bañu ko. Loolu nag kenn waxu ko. Bañu ñu aussi si réew mi un DG boo xam ne dafay fay ko 4 millions, 3 millions, dem si banque, banque lebal ko. Mu dem jëndi ay tool. Jënd toolam di bay di liggéey ba am revenu, mën a investir at si leneen. Loolu ba tey aussi waxuñu ko. Li ñu nangul kay mooy lenn. Mooy ñu fal la wala ñu jox la poste, seen waa kër ne la sa ndey daa liggéey.
Oui, gisoon nañ sax ñun fi nommé woon ba ñu wootee xawaare.
Waaw, ab nit nag bu ñu la falee, da nga war a am tiitaange. Tiitaange bi nga war a am mooy yow mii xaalisu askan wi lañ la jox. Askan wi di xaar si yow résultat. Waaye seen waa kër wala am tiitaange ne alalu réew mi waroo ko lekk. Mais est-ce que si réew mi mën nga comprendre ñu ne la un simple DAGE, ñu xam lan mooy salaire am, ñu xam ne lebul banque, mais kooku bañ ko tegee loxo ba mu cautionné la mu cautionné mat na milliard. Nan nga mën a nangu si réew moom ñu ne la ab benn DG biñ ko tegee loxo, ñu xam temps lay fayeeku, ñu ko bëgg xëy un bon jour ñu ne la waa ji tool ya mu yor ça coûte combien, te boo demee amul lu koy firndeel. Mais nan nga mën a xalaatee nga dem ca Thiès, benn waaye toog génnee xaalis boo xam ne da ngaa tiit, xamoo maanaam yow da ngay ko xamoo fa la ko jëlee. Nan nga mën a comprendre aussi si ab réew ñuy dem ay élection, benn politicien toog génne koppar bu bëri jaarale ko si ab banque ne day jox ay groupement xaalis? Mais ñun fii ñu bëri xam nañ, ñu bëri xam nañ ne am nañ, waaye waruñu woon am. Wala ni ñu amee jaarul yoon.
Parce que yow mënuma d'accord en 2024. Man ak yow ñoo doon dalandoo oto 6 bii. En 2025 ñu fal la. Après 6 mois nga bëgg see tabax kërum 60 millions. Après 6 mois nga bëgg ci am oto buy jar 60 millions. Après 6 mois sa doom yëpp bëgg a dem liggéey. Après 6 mois nga am tool. Mais loolu kooku waru ñoo laaj ci xaalis ba fan la jógee. Léegi nag li Ousmane wax du neex gars yi, parce que dañ ñoo gëmloo ne par force bu ñu la falee da nga war a nekk millionnaire ou milliardaire. Or tel n'est pas le cas. Dañoo nekk ci réewu jub, jubal, jubanti. Kenn ku ne li nga xam ne moom nga liggéey ñaq baña luñ la ko. Waaye mënoo di fay ko 3 millions.
Ba noppi.
Am kër. Di fay courant. Di fay ndox. Di am ay dépenses imprévues, di joxe dundu. Ba pare nga bëgg a wax ne millionnaire nga. Kërum 100 millions si kuy fayeeku 2 millions. Ñaata année nga war a mën a liggéey pour am ko? Xanaa doone ma boo liggéeyee chaque weer sa 2 millions yi da nga koy dañ ci kër gi, xale yi duñu jàng, duñu lekk, duñu naan, doo dund.
Ah, loolu mënul nekk.
Doo si jox yaay, doo si jox papa. Li ñu gëmloo nag moo amul. Lenn am mooy nga fal ay nit wala jox leen. Ñuy jëriñoo, ñuy maanaam ñuy jëriñoo askan wi, waaye ñoom jëriñu ñu askan, maanaam ñu
Di jëriñoo askan wi, waaye jëriñu ñu askan
askan wi. Loolu moo fi nekkoon. Parce que nag li am, Macky Sall am na ci part de responsabilité. Imagine toi Macky Sall ne la: Abdou Khadir, képp ku ñu dàq sa poste, moo di képp ku ñàkk sa base dama lay dàq. Loolu mooy képp koo xam ne dénk naa la ay mbir, yow ma ma dénk ca kudd, luubalal. Loolu yow ma ma dénk ca poste, luubalal nga daanal poste. Loolu mooy yow ma ma dénk AIBD, luubalal AIBD daanu. Loolu mooy yow mi ma dénk beneen kër ak kër ak kër, luubalal. Lii moo tax nit yi am. Léegi nag xoolal, képp ko ca fal, avancement am na si moom ak waa këram. Waaye askan wi amuñu avancement. Li ni mel nag, est-ce que yenu na maana?
Non, non.
Moo tax bu ma déggee benn Omar yu mu naan 3 milliards, donc ma xam ne nag neexul ba neexul, ñi fi jógee amuñu suñuy kers.
Gaay, 3 milliards bëri na de.
Non, sincèrement, non, ñii duñu ay nit. Imagine toi ñu ne la l'État du Sénégal, Abdou Khadre, dafa am benn kër buñ ne la immeuble huit étages. État ñu ko koy loué 40 millions. Ñu dem ba état ñu ne nañ ko koy loué 50 millions. Nit ki ñëw ne kaa leen ma jaay leen kër gi. Bu ñu xaymaa kër gi si ni mu toll, mën nañoo wax ne si diggante ay 14 milliards. Waaye buñ ci boolee taxe la ci jëm yëpp, 20 milliards la. Waaw, d'accord, état moom moom. Waaye ñu ne la de ab depuis 6 juillet 2018 jusqu'à bi fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di dindi Haut Conseil des collectivités territoriales, kër googu jàpp ne état moo ngi continuer woon Di fay.
di fay.
Et dans les normes, procédure bi ngeen jaar jaarul yoon pour jënd kër gi. Beneen bi mooy est-ce que li ngeen wax ne moom ngeen ko jëndee noonu la demee? Xel da cee tee. Mais la ca weesu, xanaa sax am na ñoo xam ne di jiite woon nañ lii nga xam ne mooy ña yor patrimoine bâti de l'État, moo di social. Voilà, demandé na ñaari yoon. Est-ce que kër gi état wa ko moom, faalewuñu leen?
Kenn tontu ko ci, jëmale ko ci ñaari ministère des finances.
Am Daouda Diallo. Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba. Il a fallu que Elimane Pouye ñëw, ñu mën a gis li ni mel. Mais léegi, de 2018 jusqu'à 2024, 3 milliards de francs CFA. Nga dégg kii di Omar yu mu ne président bi day bàyyi jéebaan, bëgg ngeen sàcc, bëgg ngeen luubal, waaye bëggoo ku ne leen wuub sàccee.
Ah oui.
Et ce qui est pire, li ngeen sàcc ngeen xeeb ko, 3 milliards. Moo lay wax ne ñii, est-ce que ay nit dëgg lañ? Est-ce que ñii ay sénégalais war nañ leen dénk 3 milliards? Un ancien ministre forces armées mën a toog xeeb ko ne état bi, njiit bi warul wax mbirum 3 milliards. Nga déggaat ko mu naan xeeb na ko. Mooy kon ñooñu bu ñu xeebee 3 milliards, kon ñooñu la ñu sàcc ëpp na 3 milliards.
Ah oui.
Ku xeeb 3 milliards, bu gisee 1000 milliards du ko dóor.
Ah oui.
Te ba pare ne noonu nañ ko waxtaanee quoi, comme waa ji bëgg naa fay.
Loolu yabaate, ñu bal ma si wax ji, mënu ko weesu. Loolu day mu wan ne Sénégalais yi waratuñu dénk ñi ni mel. Benn, dëgg amu ca. Ñaar, transparence amu ca. Ñett, état war a xam ne moom këram amu ca. Beneen bi mooy 3 milliards yoo xam ne tey état génnee na ko, 3 milliards yooyu fan la waroon dem? Nga dégg ñu ne waa ji pare na pour verser quoi, nañ ko nëpp nëppal. Mais 3 milliards dommage et intérêt dañ koy fànte. 3 milliards yooyu, si ñaata hôpital la ay nit dee? Buñ ko fa defoon, est-ce que dinañ dee? Si ñaata bërëb foo xam ne police ak gendarmerie yu manqué ay jumtukaay, buñ ko fa defoon tey, est-ce que tey takk der yooyu duñu mën a am ay jumtukaay ba gox yooyu duñu agressé kenn?
Effectivement.
Léegi nag bu ma déggee ñooñu xeeb 3 milliards, moo lay wan ne moo di tey li fi xewoon, sincèrement Abdou Khadir, dafa doy waar. Li ni mel nag, jàpp naa ne Sénégalais jàngee nañ ci. Malheureusement ñoom comprendre nañ ne ba tey Sénégalais ne raw nañ leen. Lii li muy wane waat rek mooy encore une fois fi ñu jóge. Maintenant nag réew mi ñu bëri dañ fay yoroon te waruñoo yor. Ñu bëri li ñu yor suñu alal la ñu yor di ko noosee. Jamono biñ naan le plan de redressement, ñii ñëpp boo leen jàppoon tëj leen, nga nangu la ñu yor, mën nga redresser réew mi parce que suñu alal lañ yor.
D'accord.
Léegi nag li Ousmane wax moo tax Ousmane du mën a jub ak ñoom. Kaay leen ñu séddoo alalu réew mi, nañu mayante xaalis suñu biir. Li Ousmane wax, politicien bëgg ko, moo tax Ousmane du bëgg, maanaam politicien du bëgg Ousmane. Kaay la ñu ànd séddoo alalu réew mi. Parce que ñoom foog nañ nag bu ñu faloo dañu war a tekki. Lii nag lu mu lay wane waat mooy la nga cee jàppee mooy ñi nekk ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye gii. Na xel xam na ne la woon wóndi na. Ku fi luuba alalu askan wi, yet bi day dal sa kaw. Ku ca wedd laajteel Cheikh Dieng biñ ko falee yàggul. Ñu naan ko am na benn oto, am na am amul, ñu dàq ko. Loolu nag li muy wane mooy moom Baye Bass moom caaxaanul.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal. Ci Baye Bass moomu sax la ñuy desani. Xam ngeen ni tey conseil des ministres waroon na am, waaye amul. Am nañu ne sax gouvernement bi dañu nekk en vacances. Waaye dafa am loo xam ni itam gars yi ñu ngi koy xalaat, ñu ni daal dañoo jëm ci benn remaniement, ndax gis nañ tey ci Sene News benn article mu cité ñetti nit yoo xam ni njort nañ seen dugg ci nouveau gouvernement bi nga xam ne ni ngi koy waaj a formé, mu di Cheikh Tidiane Youm, mu di Déthié Fall, mu di Malick Gakou. Mais Daouda, est-ce que jàpp